Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd bu ànd ak xol bu sedd. Maa ngi nuyu jàmbaare lislaam joo xam ni cërëm ci sun boroom, xolam bu leer ak njàmbaaram ak tabam ak bëgg nitam, yërmandeem ak bëgg Cheikh Ismaïla Nurullahi moo tax ma mel ci moom ni ma mel. Li ma yéene ci lislaam te mënuma ci dara, da koo yéene man ko def ko, ma def ko muy sama jëwriñ. Doomi soxna dëgg mënul loolu. Ku la gën a suur ak doomi soxna moo la gën a yooy ak murit. Ku la gën a suur ak murit moo la gën a yooy ak doomi soxna. Doomi soxna piir du nangu. Yow mii maa ngi ñaan Yàlla réew mi xam la, sa morom nekkatu fi.
Allahu akbar.
Lu fi waay yor sa baay la ko jox wala sa maam, te baay bareetul, maama fi ne. Li nga yor yaa ko moom. Ponk la la ko jox. Feeñal la feeñ ci. Cheikh Ismaïla bu def lu ma nii nekk ci biirum néegam, waxul doxul, sama classe bi du ko xam. Waaye sam suq bu ma nee lii yow mi tax mu man ko yaay kan wala loo jeex mbiram de. Maa ngi nuyu doomam bi tedd ji ci turu màggu yi, sëñ Seexuna, sëñ Xaadim, Ahmadul Xaadim, jëwriñu Rasulullahi. Man na maa giñ ci Sëriñ Tuubaa, ku la wut taxam yërëm naa ko. Yaay waaye aaxiru samaan fi sëñ Bamba demee ak fi nga feeñe 100 at la. Xar na bu daanu ña ko sosal ak ngeen ko paas dañuy daanu, bu mbër jógul ko lañuy taxaw. Xar na bu daanu ña ko sosal ak ñan ko paas dañuy daanu, bu mbër jugul ñu sarse ko, gone yi duñ dem. Mag ñi amal ngërëm dañuy jeex, ñi doon nelaw yandoor. Lii yow rek ko am. Fi ma daanee léegi xam nga ko. Bii cër kun ko jox te amoo tër bi kala ko jox rek ngay gis, da ngay fàtt si bët ci ñëpp. Te gis naa ni saa yoo ne Sëñ Muntaxa sagal ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, yow rek la dala. Mosuma dégg mukk nga tudd Sëñ Muntaxa te sagaloo maam Cheikh Ibrahima Fall mi wane Sëñ Bamba ci xalifaam. Daay bu nee Sëñ Muntaxa defe na ni ku tudd tuut. Maa leen seetlu même télévision bi ñu tudd Cheikh Fall ni bis yi mii lan mel, te mooy buntu bi. Yaay buntu Cheikh Ismaïla de, waaye moom mooy buntu Xaadimu Rasuul. Man na maa giñ ci Sëñ Bamba ko doon fayu Cheikh Fall gis la weesu la. Bu gisul sëñ am di xëti, gisul sëñ bu am di moodu mbedd, gisul seen rek ñàkk na.
Wallaahi.
Ku la gën a niru Cheikh la nekkatul ci jamono. Man sëñ si la Baay Fall maa wax loolu. Sa xar kanam bii kaar, sa sikkim bii, sa maandu gii, sa bëgg gii, sa rafet njort gii, sa yërmande gii, ak joxañ bi nga joxañ Yàlla ni ñëw leen ñu dem, moo nekkal ci Cheikh Ibra Fall. Ko am na ndox ko àgg daf lay àggale, ko am na ndox ko jekki daf lay gagale. Fa ma taxalaq bi waasilin wasal, wa ma taxalaq bi asi in fasal. Koy dem rek mën a yóbbu tayal ci yoon wa. Damaa bëgg ngeen xool lii de. Fii rek la am de. Ku jóge fii boo fi jël si woon doo ko gis. Ba xam nga ni ñuy woote baas am mbooloo mu xaw a toll nii te tolluwuñu, bu bokkul kilifa coow laa yàq cant ga. Ñu bokkum yar, ñu bokk kilifa bokkum yar, ngay dajale doo dégg dara. Waaye fukki kilifa kenn ku ne defar na nga defar bokkut ak na sa morom defar nga jaxase leen, day mel ni xare ki béy.
Wér nga wax, wér.
Fukki defar yu bokkul, Ibra Cul Maajoor nga boole leen ci genn guddi benn baas, day mel ni xare ki béy. Kenn ku defar defar ga niroo, ngay dajale ay millions yi nit.
Kenn noppi, ñëpp noppi. Bu kenn nee waxal, ñëpp wax. Bu nee jógal, ñëpp jóg. Bu nee toogal, ñëpp toog. Maa ngi ñaan ci Yàlla mi dara tëwul nga gudd fan. Yàlla daal bu bëggee ndaw ñu bëggunu dina la fi baax. Barke Sëriñ Bamba amatoo. Soo amee Yàlla bu ma yegg ci la. Maanaam li bisi wax léegi, waa ji doon wax ci wax ak yow ci biir wax léegi, man damaa xam dara de, du ma ordinaire de, baa doole yi yëkkatiwul ma de. Man lu may wax lu ne maa ngi sédd sama dee, ndax nit dox na dee, nit nelaw dee, nit toog dee, nit tëdd dee, nit wopp dee, ñàkk a wopp dee, nga war a dee, doo seet li ngay def ak li ngay wax. Damaa xam ba xam bu may dem ci la ci yoon wi laay desam de. Lu ma la wax daa koo gëm. Fii nag muy borom réew mi Alaaji Macky Sall, mooy keneen ku wut amul, ku fi ñëw jox la cër. Fii ku fi ñëw te xam dara dina xam ne am nga wàll ci Sénégal. Baa doole bu fi ñëw boo ko nee hëm du am dara. Maa ngi ñuy soxla suñu si kaar léegi la ne ni mooy góornóor bu ko fan Fatick. Ma ni moom na ndeyam baax na. Dërëm yi nekk Fatick kii yilif leen te ndey taxawalu lu tuuti lii nga xam ne sama doom la tolloo. Man damay seet mbir, damaa laajte ñii mi ngi nii de, ma ne waaw kii ku ndaw bii. Waaw, kii de ndeyam taxawalu. Xanaa xamoo ni ndey doom lu mu ñàkk ndeyam ko xañ ci baayam. Jigéen bu sukkee ni mbott doom ji yéeg ni gileem, bu yéegee ni mbott doom ja bu yéegee ni gileem doom ja wàcc ni mbott. Koo fi gis ci kaw ndeyam ci suuf la ne woon ba ci sunu waa ji. Say commerce la ku sa ndey perte nga nelaw. Xam nga léegi lu ma ko ñaanal sampal te rek Cheikh Moustapha ak Bara daal nan màggat bu weex tàll nga doog a batale. Bul dem fenn. Li ma leen di bëgg-bëgg yéeg ma leen dara yéen. Sama gaañ ñi maa ngi leen di siyaare waat, foofu laa koy yemale. Sëriñ bi dimbali leen de. Baa xam nga ni sëriñ bu matul sëriñ day baax koy fàggul doomam. Koo gis mu dëkk ci ñu dëkk ci ñu di ko nax, ndeyam daa naxan baayam. Maanaam ko sa yaay topp sa baay koy topp ku ne da koy mate. Man na maa gis ci sëñ Bamba fii borom ndey ju bon du fi jëbbu. Oh kaa dal nga international. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, sama waa ji Ngom maa ngi lay siyaare.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.